Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan si Sénégal7.com, si réew mi ak si bitim réew. Mbégte ak contentement la ñuy ànd ak yéen à chaque fois rek di leen defal li nga xamante rek moom moo di reportage. Tey nag ñu ngi fi nga xamante rek moom moo di Parcelles, précisément si rond point Case ba. Nag ba léegi rek ñu ñëw si contexte li nga xamante rek moom moo di si wàllum élection législative yi. Mbokk yi, xam ngeen ne guerre des chiffres si ñaari camps yi nga xamante rek moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar ak tamit si li nga xamante rek moom moo di intercoalition Wallu Yewwi Askan Wi. Donc mu nekk loo xamante ni yéen ñëpp yéen a ko gisandoo wala di ko déggandoo sax si li nga xamante rek moom moo di si l'ensemble des télévisions ak si réseaux sociaux yi. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo faree si waa coalition Benno Bokk Yaakaar, ku si mel ni seen tête de liste nationale kii di Aminata Touré, jàpp na rek ñoom ñoo daal di gagné li nga xamante rek moom moo di élection législative yi, te daal di rectifié wu rek ne ñoom dañu jàppoon ne ñoom ñoo daal di gagné li nga xamante rek moo département bu Goudomp, waaye daal détrompé wu nañ, ñoom ñoo gagné li toll si 29, maanaam 29 département si 46 départements yi nekk si Sénégal. Waaye tamit li nga xamante rek moom moo di Déthié Fall ak Khalifa Ababacar Sall ak nga xamante rek moom moo di le mandataire national de la coalition Wallu Sénégal kii di Mamadou Lamine Thiam, xamal leen rek à travers si conférence de presse ne ñoom ñoo gagné li nga xamante rek moom moo di élection législative yi. Donc mbokk yi, kon nag dañuy daal di xool action wala sax dañuy xool li nga xamante rek moom moo di kaddu askan wi nga xamante ni ñoo dëkkee fii si diwaanu Parcelles, rawatina Pape Moussa Sy bi nga xamante ni moom moo nekkoon ancien maire de Parcelles Assainies. Xool également la mooy nekk réaction askan wi si à travers si guerre des chiffres yi nga xamante ni rek mu ngi daal di lëmbee télévision ak réseaux sociaux si ñaari camps yi ma leen limal. Donc ñu dem xool askan wi lan mooy doon seen kaddu si loolee te ñu ñëwaat rek si Sénégal7.com.
Waaw, ñun déglu nañ, voté nañ ba pare, déglu résultat yi, mais bi tendance commencé génn, dañoo gis ne intercoalition bi moo nekkoon en tête. Mais dafa am loo xam ne ni si jamono ji ñu nekk ni dafay war a jeex, parce que nit ki munoo tendance yi génn même pas à minuit jotagul sax, yow nga génn def sa déclaration ne yow yaa gagné, or que yow da ngaa nekkoon si compétition bi. Loolu moo indi diaboliser bi yëpp, loolu moo ko indi. Mais mënoon nañ bàyyi Conseil constitutionnel génne wax ki gagné, après ñu xool. Mais tendance bi moom, bi ñu génnee, gis na ne intercoalition bi moo nekkoon en tête. Mais d' après bi Mimi defee sortie boobu génn à minuit ne jot nañ lii, jot nañ lii, gagné nañ 30 département, loolu du moom moo ko war a expliquer. Dafa waroon bàyyi am na ñun dénk loolu, ñooñu saytu loolu, dinañ wax ki gagné, après ñu xool lan la Sénégal di doxee waat ab. Waaw, Yewwi def na sortie parce que ñoom da Benno Bokk Yaakaar dafa def sortie, il fallait que ñoom it ñu indi seen réplique. Mais lépp yëpp, c'est le Sénégal qui perd dans tout ça, parce que dañoo am benn Conseil constitutionnel boo xam dañ ko fee teg pour muy saytu loo xam ne ni ñoom ñaar loolu leen sekk. Waruñu jiitu ñooñu seen i liggéey, war nañ leen bàyyi ba seen liggéey jeex, après ñu xool kan moo gagné, après dinañ ñu xam fu dëgg bi féete quoi. Mais instant yi nii nag diaboliser nañ Sénégalais yi ba ku nekk mi ngi wax de gauche à droite, ba fi mu toll nii kenn xamatul kan moo gagné. Mais jàppale tendance bi mu génnee, il paraît que intercoalition bi moo nekkoon en tête. Mais nag jàppale Mimi bi mu defee sortie yëpp, gis naa ne moo amené chamboulement bi yëpp quoi. Waaw, d'après bi ma dégloo tendance yi, man li ma gisagum mooy coalition bi moo coalition intercoalition moo nekk en supérieur instant yi nii nii quoi. D'après bi ma déggagum tendance yi, waaw, man daal jàpp naa ne intercoalition bi moo nekk en tête, moo yor majorité. Lu munti xew rek, nan xam ne tamit nan respecté peuple bi quoi. Peuple bi mooy priorité si ñu ñaari camp yëpp, nañ ñu jox cër, jox ñu respect, ensuite di ñaan Yàlla que le meilleur gagne aussi tamit.
Waaw, man ni ma ko jàngate rek mooy ñun Benno Bokk Yaakaar liggéey nañu, wax dëgg Yàlla liggéey, donte dañ ñoo gañe sax, mais lii mu ngi soog a am. Waaw, lii ñu am nii ci commune bii ñu nekk mu ngi doog a am, mosu fi am, ndax ñun chaque élection dañ doon baatare. Mais nag liggéey moo demee noonu, mais dañu gën a góorgóorluwaat daal, gën a takkaat suñu ndigg ñun waa APR commune, surtout commune Cambérène, parce que ñun liggéey rek la ñu xam. Depuis ñu ànd ak président Macky Sall ba léegi kenn masuñu gagné fii, ñoo ko mas di baatare. Mais waaw, mais boo génnee ci biti ñun ñoo gagné, boo génnee ci biti région yëpp ñun ñoo ko gagné, lépp dañ koo baatare. Waaw, bu dee majoritaire la, defe naa ne wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a am, parce que fépp Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné ci àll bi boo génnee, surtout Saloum. Waaw, liggéey moo demee noonu rek, liggéey politique moo demee noonu. Mais yaakaar naa ne ñun daal suñu sama xalaat daal moom ñu gën a góorgóorluwaat rek, takkaat suñu dugg pour élection présidentielle yi di ñëw, incha Allah rabbi dañ koy baatare. Ñun Bennoo ñun ñoo gañe, man maa wax lii, ñun Bennoo ñoo gañe de. Dañuy gën a góorgóorluwaat nag, gën a takkaat suñu liggéey rek, ndax ñun terrain bi rek la ñu xam, terrain bi rek la ñu xam. Ñun dañuy liggéey ba tëdd ci suuf, ñun Benno Bokk Yaakaar. Te mun na bañ a indi fi ne sax, parce que réew mi réewum jàmm la, fii Sénégal la, fii Sénégal la, lépp dañ koy toog waxtaanee ko. Mun yaakaaruma ne mën na indi fitna, déedéet, parce que nag sëriñ si baax si fi tëdd ñaan nañu lépp, Man yaakaaruma loolu, yaakaar naa ne benn fitna du ci am daal, awma ci benn doute, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu boole xol yi rek, parce que lii du dara. Bu ñu paree, ñun ñëpp ñooy àndaat, ñoo bokk fu ñu jëm. Kon nañ góorgóorlu rek, boole xol yi daal, ñu gën a góorgóorlu daal te bàyyi daal, xam ne réew mi jàmm rek moo fi xaj te jàmm tam moo fi am.
Waaw, man ni ma gisee mooy, xam nga, dañoo nekk ci dëkk boo xam ne dañoo am démocratie. Sénégal, koo dégg xam ne dëkk bu am démocratie la. Et puis élection ni mu jaaree ci yoon, boo xoolee ni ñu ko organisé, procédure bi ni mu jaaree ci yoon, transparent na, am na clarté daal. Amul daal loo xam ne lëndëm na ci. Déggoo ñu ne benn bureau de vote dañu ko salfaañe wala procédure bi jaar ci yoon. Donc bu ñu dee ba ci cappaandal gi, ba nga xam ne daanaka vote bi jeex na, li ñu ci mën a jàpp mooy am na ñoo xam ne benn commission boo xam ne moo nekk sur place war a àtte. Man gisuma ne dafa jaadu ñu ku nekk taxaw sa parti génn def ay déclaration, parce que loolu seen rôle, parce que loo gis dafa am ko war a def. Kon ni ma jàpp ne mooy yoon mooy ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo ko war a def ñu def ko. Bu ko defee coow bañ a am, parce que kii bu génnee wax ne moo gagné, kii génne moo gagné tamit, daanaka day indi coow rek. Te Sénégal, ku ne xam ne dëkk jàmm la. Donc bu ñu bëggee jàmm go mën a continuer ni ñu commencé woon ci début ba fin bi, nañ ko continuer noonu. Ku nekk xam li nga moom nga def ko, waa jàmm ñooy daal. Bon, tendance yi moom, ñu ngi koy gisee ni nga ko déggee, ma dégg ko ci rajo bi rek, ñëpp dégg ko ci rajo bi, mooy boo xoolee daanaka opposition bi, bon, mun na ne c'est une grande première te nga gis loo xam ne opposition indi na ko ci pouvoir, parce que d'habitude élection législative mu saan am, da ngay gis ne pouvoir bi daanaka du am werante sax, dañuy ñëw rek am majorité dem. Ren nag c'est une grande première nga gis loo opposition boo xam ne dafa indi pouvoir ba benn niveau bi ci côté législatif mu ngi soog a am. Donc ak tendance ñi ñu koy déggee aussi, je pense que journalistes aussi ñu war a respecté nañ, parce que dañuy def seen liggéey comme ni mu waree. Donc bu ñu joxee ay résultats yu fiable la war a rek. Donc foofu la ñu mën a basé pour xam ne tendance ni la demee, c'est-à-dire changement am na ak ni mu daan demee par rapport ak bu njëkk. Bon, pratiquement mën nañu ko jàpp, parce que d'après résultats yi ñu dégg gars yi joxe ko, mën nañ dégg ne affaire bi serré na, donte mënuñu xam carrément ndam li fan la féete pour le moment, mais li ñu mën a gis nii muy xeeñ mooy daanaka da nekk résultat yoo xam ne day serré. Loolu daal moom mën nañu ko wax ne xam ne waaw. Bu ko defee rek, ñi nga xam ne ñoo àtte moom, bu ñu dee ba ci fin bi nañ xam li gën a leer. Waaye li ñu jàpp daal mooy changement am na daal ak ni mu naan demee par rapport ak bu njëkk. Waaw, donc loolu li ma ci jàngat mooy daanaka transhumance yi léegi, daanaka boo xoolee li lay indi pouvoir bi dootu bari, ndax boo xoolee ñi nga xam ne ñoo transhumé dem ci pouvoir bi, daanaka mun na ne indi dara Macky Sall. Par contre dañ koy sax boole population, parce que léegi dañ fa loo xam ne dañoo yeew ba nga xam ne ak population bi dañoo toll foo xam ne ci élection gëmatuñ léegi politique politicienne, dañoo gëm ñoo xam ne dañuy réaliste, nekk ay patriote, bëgg seen dëkk. Donc boo nekk ay doomu aadama, surtout sax li jot a xew ci jamono passé, nga xam ne da nga dégg gis benn maire boo xam ne nekk ci benn gox, élection locale yi, gars yi am ci comme moom confiance, votel ko pour mu jàppale leen, mu jógee fa dem ci pouvoir bi, alors que ñoom bañ koy votel, daanaka boo xoolee li ci ëpp moo doon dañoo xeex pouvoir bi, jàpp na ñoom bu ñëwee dañ indi changement. Donc loolu aussi day nekk loo xam ne mun naa ne du indi pouvoir lu bëri, mais da koy gàllankoor daanaka, ndax gis nañ ci ay cas yu bëri yoo xam ne bañ demee daanaka ñoom ñekk ñoo mun nañ jàpp ñoom ñekk ñoo dem, parce que militants yi nga xam ne ñoo leen faloon, daanaka bañ demee dañoo toog bàyyi leen seetaan ñu dem. Te ku xam Sénégal xam ne Sénégal dëkk démocratie la, et puis am na fu ñu jotoon egg ci démocratie. Donc loolu bu mënee bu ñu bëggee mu continuer, faaw léegi acteurs politiques yi ñoom seen bopp lay commencé, ñu joxe un bon exemple, xam ne Sénégal benn la, mu ñu waxaat ñaar, ñoo ko bokk. Bu ko defee ñoom da nga ko nekk jéem a xool dëkk bi ni nga xam ne mooy intérêt général bi, bañ topp ay intérêt personnel, parce que li ma gis nii muy xew mooy intérêt personnel lañ topp. Waaye bu ñu xoolee intérêt général nga xam ne moom mooy jaamu réew mi ak teraanga réew mi, loolu ku nekk dana nga mën a jaar fi nga xam ne fa nga war a jaar, ku nekk li nga war a def nga def ko, bu defee jàmm na ñooy.
Bon, en fait, c'est d'abord, j'entends parler guerre des chiffres, c'est un peu compliqué. Mais bon, disons que vraiment, résultat yi moom, wax dëgg Yàlla, en fait, boo ko xoolee ba xool moom, c'est tellement clair quoi. Disons, bon, on dirait pas que ni on est spécialisé benn côté, mais non, pas du tout. Mais seulement que boo dégloo résultat yi, là tu verras que vraiment, je sais pas comment dirais-je, Wallu Sénégal vraiment a largement gagné. Ah bien sûr, mais puisque c'est Wallu qui a gagné quand même, qui a beaucoup plus vraiment de points quand même, ce qu'on peut dire, largement dans le pays. Donc boo demee ci région yeeg ci sous-région yeeg genre yëpp, da ngay gis ni vraiment moom moo gagné quoi. Seulement que nag, bon, comment dirais-je, parti au pouvoir a un peu des points, mais quand même nag dañ ko wax te dee. Bon, en fait, Maître El Hadji Diouf, je l'ai dégg naa ko nag quoi, par son discours, disons des insultes quoi, quand même on peut dire. Mais bon, ah, gars yi dañuy wax rek parce que c'est du côté pouvoir, ce qu'on peut dire, parce que ñoom dañuy jàpp ni voilà, ñoom ñoo nekk ci kaw, genre di wax ni ils peuvent imposer leurs chiffres, alors tel n'est pas le cas. On dirait que Sénégal aussi tamit vraiment nag, boo xoolee ku gagné, wax dëgg Yàlla, da nga ko war a bàyyi mu dem quand même. Ah, mais mënoon nag gagné certains chiffres, voilà, nga ñëw bëgg Def sous forme de corruption naan voilà, j'ai gagné, alors je vais imposer mes chiffres, voilà, pour wane sama bopp ni je suis au parti au pouvoir, alors que tel n'est pas le cas. Donc si buñ la gagné, da ngay nangu quoi.
Waaw, li ma gis-gis bi ma ci am mooy d'abord di ñaanal Sénégal yëpp ñu am jàmm. Waa résultat yi mooy li ma jot a dégg Yewwi Wallu. Bon, loolu ci li ma jot a dégg mooy mel ni ñoo raw, waaye nag ni ma gis ni koy waxee, comme dañ ni ville xaw ma département bi boo ko gañee am nga nangami député. Ah, loolu bu fekkee dañ ko continuer dañuy àtte nekk ci dëgg, loolu yomb naa àtte. Comme Dakar par exemple, dañ laa day am 18 député. Xam nga boo jëlee huit nga jël comme Pikine, ñu ne la nangami député, ainsi de suite. Ci Sénégal yëpp mën ngaa xam ñii nangami député la ñu am, ñare nangami député la ñu war a am. Kon léegi nag li ciy des, xam nga mooy lan? Ña nga xam ni bii affaire bi ca cëppaandaw ji ci seen loxo lay mujje, ñu ragal Yàlla ci lu ñuy def. Nga xam ni kii gañe, ñu ne la yaa gañe, amul fii la ak fële. Bu boobaa moo ñuy may jàmm. Mais am na ci loolu bu fa demee ba àgg fa, jàmm du fi mën a am, te jàmm la ñuy ñaan. Déglu naa benn audio la Racine Talla di artu ay gaayam ba wax ni bu minuwee Mimi Touré dina def déclaration parce que mi ngeeg résultat yu baax yi. Ba booba nit ñi pareeguñu seen dépouillement la ñuy wax, ah booba pareeguñu. Mais lan moo ko won ni ah moom Racine Talla am na ay résultats yu nekk ci ndaw si mooy yu baax yi te pareeguñu. Kooku mooy benn. Ndaw si moom it, d'habitude dañuy gis balaa ñuy joxe résultat, ña koy war a joxe ñoo koy joxe. Moom mi ngeeg ay bosam ba joxe ko. Loolu aussi nu mu mën a demee? Xam nga yooyu yëpp ci sama gis-gis, ña waroon a régulariser affaire yooyu waroon nañ ci wax, mais waxuñu ci. Xam nga dëkk bi dafa bari ay affaires yoo xam ne day indi problème, te ñun ñëpp ñoo ci war a taxaw ñëpp. Fii mu nekk nii tembe tembe nag, li ma gis comme solution, ñi war a wax wax.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne rek yéen a ànd ak ñun si kaddu yi nga xamante rek jot nañ ko taataan askan wi dëkkee fii si diwaanu Parcelles Assainies. Donc mu nekk ay kaddu yoo xamante ne rek ñenn ñi jàpp nañ ne coalition Yewwi moo daal di ëppale ay xob, war a daal di jël rek li nga xamante rek moom moo di Assemblée nationale. Ñenn ñi également jàpp ne coalition Benno Bokk Yaakaar moom moo war a mën a am majorité. Waaye daal lépp lu si mënta am rek, Sénégal 7.com dina si gën a xuus rek, ñu gën see am li nga xamante rek moom moo di information, ñu gën leen koo dëgtal si Sénégal 7.com. Di leen jox dig daje ba beneen yoon si Sénégal 7.com. Jaa ngeen jëf.